Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 11 ci Zul Qa'da, muy weeru digg Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru mee ci atum 2023. 11 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot, wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defuma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom du jël xam-xam ci jëlin woo xam ne da koy rocci ci jaam ñi, waaye day faat woroom xam-xam yi ba nga xam ne kenn ci woroom xam-xam yi dootu fi des. Bu ko defee nit ñi jàpp way réer ñi ay njiit, ñu leen di laaj, ñu leen di ubbee ci lu dul ak xam. Bu ko defee ñu nekk ñu sànku tey sànke. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantasicuhu min al ibad, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulamaai, xatta ida lam yubqi aaliman ittaxada annaasu ru'uusan juhaala fa su'iluu fa aftaw bi gayri ilm fa dallu wa adallu. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 4. Tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal 31 simili. Takkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 31 simili. Timis 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili. Di so 19h27, 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.